Spécial sur MCM TV. MCM TV, votre chaîne, l'actualité en temps réel.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weer bu tedd bi, di am mbégte ak yëg-yëg bu kawe ci xew-xew bi nga xam ne moo ñu fi tax a teew. Mu mel ni sunu xarit, sunu mbokk taalibe, sunu rakk, di jëwriñ ci liggéey bi, sëñ Abou Sarr, moo amoon tey yëg-yëgu ànd ak ay mbokki jullitam, ay jigéenam, ay xaritam, ay wëllëreem, ngir joxe li nga xamante ni mooy sukkaru koor ci weer bu tedd bi, di aada boo xam ne wax dëgg Yàlla, jullit bu ko Yàlla mënloo war nga taxaw ci dox ci, ndax ngëneel yi ak xéewal yi sunu boroom daf ko ful ci bés bi. Kon loolu dañ ko ciy sant, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom mu yokk ko tawféex, yokk ko doole, yokk ko kàttan saayir ak baatin. Ñi gën a sant nag, ndax lii bu ko mënee daf ci ànd ak magam, xaritam, ku am ci moom kóolute ak parlu, muy le directeur général Birame Wagane Faye, directeur des ASP, nga xam ne ci lii lay dox, muy social. Xale yi ko wër yépp doon ay kàngam, ndax dayo du ci at, waaye day doon fulla ak fayda ba ne ca borom ak roy lu baax te di ci dox, di ci wax. Abu nag juumul foofu DG teg tànkam ci social, moom fa la teg ay yosam. Moo tax jëf ji bu ko defee, duñ ne lu bette la wala ñu ne guléet la, waaye day topp ci tànki magam, ndax àndkat la cay njëriñ te baax danga koy jël moomoo ko. Bu dajaloo ca mbooloo moomu, sama borom daf cay def yiw, def ca barke. Kon lii la ñu àndee ak le directeur général Birame Wagane. Di santaat Abu, ndax xel du doy. Fii nga teg sa tànk foofu la. Yàlla na Yàlla mi nga xamante ne mooy téye te sàmm, sàmm la. Ànd bi nga ko ànd ak sa naatangoo yii di suñuy rakk, di suñuy xarit, yàlla na Yàlla saxal ànd bi. Ñu ngi ñaan Yàlla na bu mu doon suñu mujjanteelu weeru koor. Saay buñ ci suñu borom boolee, Yàlla nañ ko gën a mën. Képp koo xamante ni am na yéene def ko te loxoom jotagul ginnaaw, Yàlla na ko Yàlla sama borom defal tawféex ba déwén ak jàmm ñu ànd mbooloo di ko ci def. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, ñaan Yàlla sunu borom nangul ñu lépp luñ ko jaamu ci weer bu sell bu tedd bii, darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Biñ sante Yàlla, ñu ngi sant ñëpp ñu fi taxaw. Ci yëg-yëg bi di am mbégte. Bu loolu weesoo, dañ ne peccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg. Waaw, lii bu amee tey, donc c'est grâce à deux personnes, grâce donc au directeur général DG Birame Faye, moom mi nga xam ne tànqam lu ñu ci lenn, ci assistance, ci conseil, ci bëgg ñu nawloo ñu, def ñu ay xarit, def ñu ay rakk, def ñu ay compagnon, def ñu ay camarades politique. Du noppi di ñu jox ay conseil, du noppi di ñu orienté, du nopp di ñu teg ci yoon yoo xam ne yoon boo xam ne njëriñ rek lañ ciy gis. Bu loolu weesoo aussi, may remercier sama directrice générale ki nga xam ne moom moo ma jiite fu may liggéeyee, moom muy ku ma naw, ku ma yëg, ku ma jox cër. Ñuy remercier waat rek ñii nga xam ne ñoom lañ màggandool ci koñ bi, nga xam ne duñ tànqam lu benn bés. Ku fi am bés nii la, ñëpp a ciy taxaw. Waaw, ñëpp a ciy taxaw. Waaw, franchement ñu ngi leen di maa ngi leen di jaajëfal. Amuñu seen pay. Yàlla na Yàlla mi nga xam ne moo am pay, Yàlla suñu borom fay. Waaw, lii daal dañ koy def rek parce que ci koñ bi lañ dëkk. Yàlla am lu mu teg ci suñu loxo, ñu war ko bokk ak jaamu Yàlla yi ci weeru koor gi. Ci loolu lañ ñu waxee. Pour bañ a yàgg nag, bañ a monopoliser parole bi, je pense que dañ koy gàttal foofu, di remercier waat encore Di remercier waat, waaw, remerciement boo xam ne am na tàmbali mais amul limite. Kontaan nañ trop parce que tey su ma ko organisé woon fii, gisuma leen aussi, du am sens. Mais tey aussi bu réussir, donc c'est grâce donc à vous. Waaw, c'est grâce à vous. Kon nag jaajëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Social sur MCM TV. MCM TV, votre chaîne, l'actualité en temps réel.